Adama, dañ koy dooree comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk ak li nga xamante ni mooy actualité. Fan yi nag ñi xaw nemmeeku ay violence ci kuje politique bi ak lu wuteeg kuje politique bi, ndax gis nañu étudiants yi ñi ñuy grève, waaye ci biir grève bi mu am ñi nga xamante ni ay blessures am na. Gis nañ fi li nga xamante ni xew na stade bi nga xamante ne mooy bu Rufisque aussi. Violence yi ni mel, fan la ñuy jëmee, Diaw Fara?
Waaw, xam naa di ko regretter, ndax violence moom baaxul ci dara. Te violence yi, booy xool ñu muy gën a affecté mooy jeunesse bi. Ndax comme ni nga ko waxee, gis nañ ne temps yi dëkk bi xaw na tàng, ndax nemmeeku nañ ne à chaque fois que rek ñi nga am ay problème si côté sport bi, muy nawetaan bi. Gis nañ li xew Rufisque ba ñuy wax ne y a des blessures, y a des morts. Donc mu nekk loo xam ne dañ koy naxarlu. Nga dem également ci fi ñuy wax si bërëbu jàng ay kaw yi, muy université de Bambey. Gis nañ véritablement li fa xew si diggante alkaati yi ak ñi nga xamante ne mooy étudiants yi. Mu nekk loo xamante ne véritablement dafay jur benn njaaxare si dëkk bi, ndax nit ñi day dootuñu wóolu seen bopp quoi. Ndax violence moom, fu mu am rek, lu ci mujj rek mooy ay yàqute, ay mort d'homme, nit ñi seen ay occupation, seen ay activités yu bari, donc day nësax. Ba ci même semaine passée, grève bi nga xamante ne transporteurs yi defoon nañ ko. C'est vrai que transport privé bi moo defoon grève, mais gis nañ ne sax affecté na sax le transport public, ndax da ngay jor sa oto ou bien les Dakar Dem Dikk, ñu bëgg dem, ay xale ou bien ay chauffeur koj leen, donc bëgg yàq seen alal. Mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu quoi. Bu ñu sañoon, dëkk bi day am stabilité, nit ñi ku si nekk nga mën a vaquer à sa ay préoccupations quoi.
Tey bu violence yi ni mel am, ñu bëri dañuy def projection. Ci projection yi nga xamante ni Sénégal, ñu xam ni réewu jàmm la, bi nga xamante ni cohésion dafa mës a am, waxtaan dafa mës a am. Tey ñi nga xamante ni ñoo yor suñu kaaraange, moo mel ni askan bu ñu jàkkaar lool, tey askan bi da leen ñeme. À telle enseigne que dañ leen di attaquer, dañ ñuy jàmmaarlu ak ñoom, di saagante wala di dóorante. Gis nañ ko ci arrestation Barthélemy, ay civils yi doon dóorante ak policier. Gis nañ ko tey université Alioune Diop de Bambey, ay policiers yi nga xamante ne dañ leen séquestré. Loolu, est-ce que dafay rafetal image institution?
Loolu moom, loolu xam nga lan moo ko indi rek mooy ñàkk civisme bi nga xamante ne yenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique bi, ñoom ñoo koy andi. Ndax gis nañ ne depuis un certain temps, ku ci mel ne ay Barthélémy Dias, ku ci mel ne Ousmane Sonko, dañuy indi ay nu ñu koy waxee, ay discours yoo xamante ne dañuy dem ba dañuy démystifier ou bien dañuy dem ba dañuy ñàkk worma ou bien suufal donc suñu ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu ay kaaraange réew. Ndax récemment am na ci, xamatuma nag ci ban meeting la, xam bu Bambey bi la, xam bu Dakar bi la, ndax mais dégg nañ ku ci mel ne Ousmane Sonko mu naan civil yi ou bien militant bi, bu ñu leen dóoree, dóor leen, bu leen def. En tout cas façon discours yooyu mooy tax ba day dem ba mujj tey civil bi nga xamante ne dafa doon jox cër ki nga xamante ne mooy homme de tenue, donc dañuy dem ba mujj dañ leen di ñàkkal fayda. Te c'est vrai, population bi kenn mënu leen dékku. Donc homme de nu ñu koy waxee sax, ñi nga xam ne dañuy yor suñu kaaraange réew, c'est juste dañ koy def rek pour mettre de l'ordre. Mais ñëpp xam nañ ne population bi, bu amee soulèvement, ñoom ñoo leen ëpp ay doole fuuf. Mais bu nekkee ne nag kilifa yi ou bien ñi nga xamante ne dañu aspirer pour yor réew mi, ñoom ñooy indi ay discours yoo xam ne day dem ba mujjee population bi dañuy démystifier, xam ne carrément ñii ay nit lañ comme ñun, buñ ñu dóoree wala buñ ñu waxee dara, mën nañ ko ñàkk bañ a def. Loolu day dem ba mujjee day fragiliser donc suñu institution yi, te loolu baaxul ci réew mi.
Mais jaw, loolu tamit, est-ce que lu bees la fii Sénégal? Ndax déggoon nañ fi président Abdoulaye Wade mi doon wax ni ki policier amuñu droit dóor population, ku leen dóor fayu leen, buñ leen dóoree liif, jël leen ay chaîne vélo ngeen fayu, buñ leen sànnee lacrymogène, taxaw leen seen wet, buñ ko nooyee ngeen nooy. Président Macky Sall tamit defoon na discours yi ni mel: policiers yi amuñu droit dóor population, lan moo tax ñuy génnee armée bi di génnee lii, mel ni guerre moo am, fekk dara amul. Donc discours yu mel ni yàgg naa am ci.
Non, yàgg na am, mais xam nga lu ñuy wax maintien de l'ordre, c'est vrai que man du ma policier, du ma gendarme, maintien de l'ordre dafa am ay phase. Xam nga yow mën nga def nit ki sommation verbale, ne ko lii taxawul fële ou bien bul def lii. Bu nekkee ne loolu amul, ñoom mën nañ def barricade wu, donc def ay chaîne pour repousser population bi ou bien bañ gars yi manifester. Bu loolu amul tamit, bu nekkee ne tamit nit ñi dañ leen di sànni ay xeer wala yu leen def yenn affaire, c'est normal également ñu utiliser la force. Loolu dañ koy gis. Donc si manifestation yi, je pense que ne policiers yi ou bien gendarme yi duñ ñëw rek commencer par dóor ou bien par dinañ ñëw sommet wax ne def leen li. Donc si loolu amul, donc si la ñuy Passer à la vitesse supérieure. Mais vite propos yooyu ak bépp kilifa bu ko mënta yëg ci tamit, ñun dañ koy ñaawlu, ndax loolu mooy li ma wax sànq rek, day dem ba mujj tey kenn dootul wekk li nga xamante ne moo ñoom ñoo yor suñu kaaraange réew. Dañuy dem ba aussi dañuy duñu, parce que aussi rek yamul ci gendarme yi ak policiers yi, parce que aussi da ngay am benn dossier boo xam ne day nekk devant la justice, nga jóg taxaw ne carrément juge bi bu ko àttee, man du ma ko nangu, alors que juge beeg gendarme beeg kenn ku si nekk dafa am loo xam ne dañ la ko cërale pour que nga koy defal askan bi. Mais yow nekkul ne yow dañ koy defal pour sa bopp, parce que ki nga xamante ne moo yor justice bu attee, atteewul pour coobare boppam, mais dafa attee pour li nga xamante ne noonu la yoon bi tëddee. Ki nga xamante tamit dafa ñëw sol tenue, parce que ku si nekk da nga am choix. Man dama choisir nekk civil di liggéey ci bureau, yow nga choisir nekk journaliste. Kii nekk dafa choisir pour que bu réew mi jaxasoo ou bien bu dara xewee, mu jóg taxaw pour sàmmal ñu suñu kaaraange réew. Kon loolu kooku li muy def dafa ko pour coobare boppam, ndax ki muy dóor ou bien ki muy artu, rakkam mi ngi ci, magam mi ngi ci, jarbaatam ak doomam mi ngi ci, et cetera. Donc daf koy def parce que loolu la ko réew mi sant, loolu la mën a def pour que réew mi am stabilité ak ñu nekk si suñu jàmm.
Maintien de l'ordre moo tax ñuy réagir peut-être ni ñuy réagir, mais est-ce que parfois aussi ni ñuy réagir du tax violence bi gën a am doole? Ndax lu xew ci stade bi, il a fallu ñu lancer ay grenades lacrymogènes pour foule bi tas, mu am li nga xamante ne mooy jaxasoo bi. Est-ce que amul excès ci li nga xamante ne mooy ci seen maintien de l'ordre aussi?
Waaw, loolu yëpp mën nañ ko analyser, parce que ñun des fois dañuy dem ci stade di seetaan, mais gis nañ parfois benn équipe day dugal beneen équipe, ou bien ñu ne non, demewul nii. Su ko defee jeunes yi commencé di déconner, donc di indi ay boucan. Te yooyu, comme li ma la wax sànq rek, ñoom du ñu xëy rek dóor ay gaz wala leen, mais dinañ peut-être jéem a sommer. Des fois aussi dañuy ñëw ak benn nombre boo xam ne nombre bu inférieur la. Stade bu toll noonu, donc mu fees del ak nit bu nekk, da nga bëgg indi benn contingent ou bien benn 50 ou bien 100 personnes pour contenir donc la foule, sera un peu difficile. Ñoom nag, bon, peut-être dinañ dem mujj dañuy paniquer ou bien du ñu mën a maîtriser seen bopp, ñu dóor gaz wala ñu def leen loo xam ne peut-être bu ñu ko jàpp nañ ne bu ñu ko defee foule bi dina tas ou bien ñu mën leen maîtriser. Mais xëy na tamit parfois duñu analyser conséquences yi nga xam ne moom lay jur, ndax bu ñu gisee ay jeunes yoo xam ne ñu ngi nekk stade, dem ba di lakk pelouse bi, di wekki baar yi, génn di sànni ay terre bi, et cetera, mu mel na affaire bi dootul sax yam ci cadre sport, mais day nekk ay affaire vandalisme, même ba ci combat Siteu bi ak Papa Sow bi. Donc nga gis mbër boo xam ne dafa ñëw pour def beneen affaire, beneen mbër yëkkati tama bi xaañ ko. Donc suñu génnee ñi agressé, yooyu dafa nekk yoo xam ne véritablement dafay yóbbu ci dëkk bi. Donc nit ñi daal war nañ am benn kaaraange boo xamante ne sport beeg làmb jeeg leneen leneen, ku si nekk di nga ko mën def si calme, nit ñi dem seetaan ko, après ñu gën dem seen yoon.
Nga yaakaar ne kaaraange réew mi fii, population bi nekkul en danger bu ñu xoolee wala bu ñu bàyyi xel ci li nga xamante?
Non, kaaraange bi moom c'est en danger partout, ndax man mii di wax ak yow, je suis victime.
La sécurité, elle est insuffisante.
La mi ngi noonu, parce que récemment rek, matul ay 2 semaines, am naa sama xarit boo xamante ne ñoo magandoo, ñoo defandoo lu ne. Xëy na 4 heures du matin di dem liggéeyam, mooy taximan bi ñu fa rayoon, Moustapha Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama xarit la, sama lépp la. Mu yab xale bu ndaw boo xam ne 24 ans la am, mu yóbbu ko ba Point E, booy bi si boppam moo ko rey froidement, rey ko, yaa jël téléphone am, jël ay bagages yu ñàkk fayda ci otom. Donc yow booy xëy sax di génn sax da ngay tiit. Donc ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange réew mi. C'est vrai, mënuñu nit ku nekk ñu aligné la ak benn gendarme ou bien benn policier, mais kaaraange gi moom des na, ndax gis nañ ne defoon nañ fi sax ay caméra un peu partout, mais est-ce que caméra yooyu donc mi ñu ngi koy utiliser pour au moins nit mu mën a def benn njombe, ñu mën ko xam, donc ñu mën ko identifier pour que yooyu daal mu mën a wàññeeku? En tout cas daal, nit ñi foo boo génnee sax bu timis jotee da ngay commencer tiit, da nga naan est-ce que man du man dem dellu, ndax dëkk bi daal wóorul quoi.
Waaye gis nañu opposition aussi bu ñuy dem wuyu wala opposition bu manifestation amee, lu ñuy génne ci li nga xamante ne mooy force de l'ordre yi, ñu barricadé yoon yi, kenn du mën a jàll. Maintien de la force bi nga xamante ni, maintien de l'ordre bi nga xamante ni force de l'ordre yi ak défense yi dañ koy def ba du am yeneen débordement. Est-ce que loolu boobu force bu ko état yoree di ko utiliser pour des opposants, il n'est pas temps ñu koy utiliser pour askan bi aussi?
Non, je pense que.
Parce que bu ñu xoolee aussi, nga baal ma, après combat Siteu bi ñu ko annulé ak Papa Sow, gis nañu agression ñu Voilà, au même moment ci benn réew wala ci benn zone, parce que ci Dakar lañ nekk ba léegi.
Bari na.
Bu opposants yi génn, dañuy gis BIP génn, dañuy gis GIGN génn, dañuy gis, donc ñuy gis corps d'élite yu bëri yuy génn pour maintien de l'ordre. Est-ce que loolu noonu waruñu ko def aussi ci li nga xamante ni mooy ay combat ki yooyu, agression bañ a
Mais xam nga, tey combat de lutte, ñëpp jàpp nañ ne bu nekkee mi ngi am, normalement jàmm ak salaam moo fa war a mën a nekk. Loolu c'est différent ak ki nga xamante ne c'est benn homme politique la, c'est un opposant, ay partisans jàpp ne kii dañ ko tooñ à l'avance, parce que loolu la ñuy jàpp, dañuy jàpp ne dañ ko tooñ à l'avance. Donc peut-être ñi def ñi nga xamante ne seen xereñ, seen xel dafa xarañ ci wàllu renseignement, dinañ ne ah, kii kat buñ ko war a yóbbu bërëb sàngam, xëy na dina am soulèvement ou bien nit ñi dinañ ci prêter attention. Loolu c'est différent que bon, peut-être lamb bi nga xamante ne dafa war a am ou bien match de football mu nga xam ne dafa war a nekk benn cadre kafre, nit ñi dem seetaan, waaw, dans le fair play quoi, nit ñi dem calmement dem seetaan. Mais gis nañ ne à chaque fois am na ci mbër yoo xam ne bis bu ñu amee combat, ay violence ak ay agression, jël alalu nit ñi, donc moom moo ciy mujj. Kon il est temps que loolu bu amatee ñu mën ko jël à l'avance, maanaam bu am na ay mbër yoo xam ne bu ñuy bëre, état bi jël ay matukaayam ba nga xamante ne dinañ ko cadrer, dinañ ko mën a xool ba nga xamante ne xëy na agression yi wala côté boobu, en tout cas nit ñi duñu leen yàqal seen ay bagages te dinañ ko mën a dund calmement.